Tey sa cousinette.
Tout à fait, Pape Cheikh, comme chaque jour, beurre Sofia mënul ñàkk ci cuisine bi. Donc sànq bi ba xëyee ci suba, maa ngi la wan farine bi ma defoon, sucre vanille bi ak sucre bi. Donc dama jël beurre Sofia lu toll ci 2 kuddu, parce que moom chaque fois dafay dugg ci cuisine bi, muy recette sucrée wala recette salée, toujours dañuy jël beurre Sofia di ko def ci cuisine yi. Donc moom lañ leen di digal. Dama ci jël 2 kuddu, Pape Cheikh. Donc seeyal ko, def ci fromage frais, mooy fromage bi ma yor fii, nga xam ne boo demee ci grande surface yi di nga ko am. Donc mélangé ko ak suukar bi, moom laa yëngal. Donc mélange, xooyalee ko sama pâte, maanaam pâte bi amul meew, amul nen. Donc beurre Sofia laa ci def, def ci suukar, def ci benn sachet levure ak fromage frais bi ñuy gis nii. Donc pâte yi nag, en général da ngeen di ko gis nii ci plan de travail bi, ñu nduroo, mais pâte yi dafa am différence, parce que am nañu ay pâte levée, am pâte feuilletée, am pâte brisée wala pâte sablée. Donc bu ci nekk am na njëriñam ci cuisine. Donc pour defar tey sunu cousinette yi, dañu jël pâte bi ma expliqué léegi. Donc moom la ñu defar, abaissé ko ci plan de travail bi nii, découper ko en carré, maanaam dañ ko dër ba mu am épaisseur bi ñuy gis nii. Donc def ko ay carré wala ay rectangle. Donc moo ñuy servir sunu ay coussinettes yoo xamante ne ci kanam dañ ciy def confiture pour mën ko enfourner. Donc comme ni nga ko waxee sànq, mercredi menu xale yi la. Donc pour ñëw tuuti ci lekkinu xale yi nga xamante ni des fois parents yi dañ koy négliger, parce que li ñuy lekk dañuy faral di ko jox xale yi, te c'est pas la même chose. Xale warul lekk li mag di lekk, parce que xale warul lekk kaani, xale warul naan café. En général nit ñi dañuy bàyyi xale yi ñuy laal café gi wala di capp ci kaani bi, te loolu baaxul ci seen wér-gu-yaram. Donc xale dafa am ay limites. Su fekkee ay coussinettes yu mel nii lañ leen defaral goûter, c'est préférable ñu leen di jox benn verre meew di leen ko accompagner pour ñu koy naan, au lieu di utiliser ay jus yi ñuy jaay ci commerce bi. Parce que produits laitiers yi ak yenn ñam yi nga xamante ne ñun ñoo koy defar, da ngay gis yi nga xam ne ñoo ciy dem, yow yaa koy doser sa bopp. Su dee farine, nga xam ne farine la, nen biñ ci def nen bu frais la, war a suukar bi, yow yaa koy doser sa bopp. Donc xale bi su koy utiliser, dina màgg màgg bu ko war, ba pare du am gàllankoor yi nga xamante ne moom la xale yi di faral di xam di am, muy malnutrition wala ay saan wala excès de poids yi xale yi di faral di am.
D'accord. Important. Ouais.
Parce que yooyu yëpp parents yi dañ koy négliger, te lépp ci lekkin bi la.
Surtout fii Sénégal, Sénégal rek lañ koy négliger. Sénégal rek ngay gis doomu jàmbur mbuxure, ñu koy rey ak naan dafa pata, te duñu dem yóbbu ko hôpital ñu xool li muy lekk.
Tout à fait. Wallaay nga koy ree, billaay. Léeg-léeg nga gis ci ku sew, Pape Cheikh, ku sew a sew, xale yu sew fii nga fiy gis.
Voilà, te duñu seetlu yooyu.
Ah, dafa xiiboon.
Dañuy toog, sama doom ji dafa xiiboon rek. Waa sa doom bu xiiboonee nag, wallaay li lay war a suuli da koy toggal lu baax.
Waaw, bëggul lii, du lekk lii
Waaye ñun Sénégal dañoo ñeme négliger yu am solo yoo xamante ni ay détails la ñu ko jàppee, et pourtant ça a beaucoup d'importance.
yu am solo. Beaucoup d'importance.
Lu leer laa wax de, surtout pour xale yi.
Yow nga yor sa hamburger rek wala yor sa pizza, ah, xale bi ne la du ko lekk, nga jël ruy defaral ko mu naan, ah, nga lekk ba suur, bàyyi xale bi xiif.
Ah oui, ah ah oui, ah oui, ah oui, ah oui, ah oui, ah oui, ah oui,
Te xale du exprimer wu. Déjà xale waruñu ko boole ci ndab yi ñun ni ñuy lekkee. Xale dañ ko war a ber, di ko sexal, di ko sexal mu lekk ba suur, ba pare di ko forcer.
du tout. Defaral ko lekkam. Ah ouais.
Xale dañu tàmm bëgguma lii. Donc su mu ne bëgguma lii, waaw, ñu bàyyi ko noonu mu
Sans goûter.
Ah oui, ah oui, ah oui.
màgg bëgg ba loolu. Te soo ko forcer, xale bu du lekk carotte, chaque jour nga koy defaral, nga koy jox benn daggu carotte, à la fin, à la longue day dem ba lekk carotte.
Important.
Donc juste pour rappeler que dellu si waat si sunu cousinette yi. Donc carré bi ma teg nii ci plan de travail bi, dañuy jël sunu confiture. Tey fraise la ñu jël, mais mën ngeen jël abricot wala ngeen jël framboise bu ngeen mën a am ci seen kër. Donc ñu jël ko def ko nii ci milieu bi, maanaam mu mel ni ay fataaya sucré. Donc nga jël sa benn nen bu ñu bati, def ko nii ci plan de travail bi. Donc nga
Bilaay, bu ma gisee xale yi pataay, sama xol day jeex, barki Yàlla. Moo la ni seen yaay yi ak seen papa yi ñoo leen tooñ en fait. Et puis ils sont même dañ leen di tooñ ci école yi. Dañ leen di tooñ sax ci école yi.
Mais c'est ça, dañuy am complexe.
Voilà, pata bi dañ leen di tooñ ci école yi quoi.
Ils sont pas bien après.
Ah oui, ah oui.
Dañuy am complexe, dañuy am complexe.
Daf leen di traumatiser, ñu màggaale ko.
Tout à fait, bien sûr.
Am na yenn pata yoo xamante ni feebar la. Surveiller leen seen xale yi, seen doom yi, seen alimentation. Si vous vous rendez compte que sa doom ji mu ngi mbuxure, mu ngi duuf, nga jël ko nga yóbbu ko ci pédiatre bi, mu wax la lan nga koy toggal pour mu lekk ko quoi.
Tout à fait. Et puis di surveiller lu muy lekk, parce que dañuy dem ci boutique yi jënd seen suukar yu bari, ay biscuits ñoom chocolat,
Damay mer. Ah oui, oui, ah oui.
Tàngal yi.
dugal ko si néeg bi di ko lekk.
Xale li ko neex la xam, donc yow mag mi li nga xam kay nga jàppale ci sa doom.
Sucrerie. Waaw, billaay Pape, Man ko billaay.
Voilà, àggalil waaw.
Léegi bu ñu tëjee sunu cousinette bi, comme ni ma ko waxee léegi, mu mel ni fataaya, parce que lii pâte la, donc confiture bi mooy servir farce bi. Donc nga jël sa nen, maanaam def ko nii ci kaw, jël tuuti suukar.
Raax ko.
Lii dama jël suukar bu mokk, def ci tuuti cannelle.
Ah, moo tax mu am couleur boobu.
Donc mu am couleur ba pare am goût.
Ça sent bon la cannelle.
Donc nga wis ci kaw.
D'accord, d'accord.
Donc jël sa ay amandes effilées, li ma doon wax di doon wax souvent, riche en fibres.
Parce que yii dañ koy xeeb, genre cacahuètes yi. Mais am na njëriñ ci sunu alimentation.
Ouais, et ça se vend partout.
Ça se vend partout. En plus, c'est donné à tout le monde, cher. Donc nga jël sa ay coussinette, enfourné ko pendant 25 minutes, chaleur tournante ci four bi, juste le temps que Pape nga yeggali. Ma dëraat sama pâte. Donc farciwaat pour mën a terminer coussinette yi. Ñu ndekkee ko, Pape.
Mu ngoog, donc loolee la Alfi indi tey, muy coussinette à la confiture ba.